Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Caravane de la liberté bu Ousmane Sonko bi far na mujj ci caravane de la livraison. Moom jiital parti Pastef li di Ousmane Sonko, la mu namoon mu di jóge si Ziguinchor ci Pastef, jël yoonu suuf yi ci Pastef, ñibbi si Ndakaaru ci Pastef. Force de défense et de sécurité yi ñoo ko dogale ci Pastef, dugal ko ci seen wata ci Pastef, indi ko Ndakaaru ci Pastef, ne ko yël banding ca këram ga ci cité kër góor gi ca Pastef. L'Observateur di ñu nittali ni ko force de défense ak sécurité yi jàppee ba indi ko Ndakaaru. Ubbil yéenekaay bi, mi ngi ñuy xibaar ne am nañu ay xibaar yu leen xibaar ne bi bakkan rotee ca Kolda, ci la kilifay réew mi jëlee dogalub dakkal caravane de la liberté bu Ousmane Sonko bi. Ci la gendarmerie tegee loxo benn wata bu bokkoon ci convoi. Wata boobee gendarme yi jàpp nee nañu dafa bëggoon a roccee ko ci convoi bi dem Gambie. Alkaati yi teg ko loxo, ñooñ ko jàppee ci village bu naan Caako nekk ca Koungheul. Ci lañ ko jàppee, génne ko ci oto bi, dugal ko ci seen wata, indi ko Ndakaaru. Am na it yeneen ñetti nit yu mu àndaloon moom Ousmane Sonko. Yéenekaay bi nee nañu ñooñee bi leen alkaati yi jàppee, dañu leen génnee ca wata ba, yóbbu leen Kaolack. Tey jii ci la ñu war a jàkkaarloo ak procureur bi. Lii quotidien nañu caravane de la liberté bi Ousmane Sonko bëggoon a def lu gàttu fan la. Direct News bind ne force de défense et de sécurité yi ñoo freiné Sonko. Journal bi tegal ñu ci ne force de défense ak sécurité yi ak ni ñuy defee ak Ousmane Sonko, jàpp ko mbogo mbogo ko indi ko Ndakaaru ci li kenn yëgul, war naa tax ñi koy jàppal tànk moom Ousmane Sonko, ñu naan leen les patriotes, ñu xam ne seen doole des na ci loxob état bi ñu bëgg a weñ ak rapport de force bi ñu ko bëgg a tegal. Libération tegal ñu ci ne keroog dimanche, ay boori 1h30 ci digg bëccëg gi, ca la ñu ko jàpp moom Ousmane Sonko. Équipe bu BIP ak waa GIGN ñoo ko jàpp, ñoo ngi ko jàppee ca boori Caako, indi ko Ndakaaru, yóbbu ko ca këram ga ca cité kër góor gi, isolé ko fa. Blocus boobee ñu ko tegal, toogaanu ko, mënuta dem, mënuta dikk. Libération ne nañu moo jur démb fitna ca cité kër góor gi ak ci ay quartiers yu nekk ci Ndakaaru, ay manifesté ci diggante ñooñu Ousmane Sonko yi ak force de défense ak sécurité yi. Vox Populi nañu rapport de force bu tar la ñu gis démb ci dëkk bi. Sud Quotidien dañu xamal ci xëta mu njëkk ne Ndakaaru mi ngi ci fitna ndax Ousmane Sonko mi gaañi tëj këram, bloqué gi ñu ko bloqué biir këram. Journal Le Quotidien li mu ci gis mooy couvre-feu ngir Ousmane Sonko. Muy ay awokam di leader yu F24 yi. Yéenekaay bi nee nañu bi ñu ne dañuy dem cité kër góor gi seeti Ousmane Sonko këram, yegguñu, alkaati yi ñoo leen tere. Journal L'Info nañu tere wuñ leen rekk yam ci, dañu leen a dóor ay grenade lacrymogène ba ñu xool benn place. Le Témoin nañu buum dellu na ca boy boy ba, fitna ci Ndakaaru. Walf Quotidien doole ci ne ay seen da kawo la ñu gis démb ci dëkk bi. Les Échos ne ko ak ay responsable yu ànd ak Macky Sall yu ñu siibale seeni kër dem di leen taal. Taal nañu kër ministre Matar Ba ba taalaale fa ay wata yu mu moomoon ak yu mu moomul woon ba moom Matar Ba. Les Échos ne nañu gendarme yi ñoo ko mujj rawale. Kër Abdou Latif Coulibaly, yéenekaay bi ne nañu taal nañu ko, taalaat nañu it ay bus yu watay Dakar Dem Dikk. Source nañu deret ak sawara ne woon na jasar ci dëkk bi démb. Watt bi ñuy dugalub néew sax bu ñu koy robi, mu di corbillard bu jumay Sacré-Cœur 3 yi, corbillard boobee manifestant yi dañu koo taal. Source nañu bu weesoo Ousmane Sonko mi ñu def livraison à domicile, am na 34 nit yu ñu jàpp ca Tambacounda, am 15 nit yu ñu jàpp ca Kolda, am na it ñetti nit yu bokk ci parti Pastef yu ñu jàpp ba garde à vue leen, ndax nee nañu ba ñu leen di jàpp dañoo fekk ci ñoom ñeenti jaasi ak ay matériel militaire. Li ñu dund ci dëkk bi te mu tukkee ci fitnay politique, journal L'Observateur dérapage la ko tuddee ci xëtamu njëkk. Mi ngi ñuy xibaar yi ne jàpp nañu 26 nit ci Ndakaaru. Ci ñoom am na ci ñett ñoo xam ne nee nañu dañoo bokk ci ñi doon caxat-caxatee ak di yàqate travaux yu BRT yi. Le Témoin nañu bu ñu deful ndànk, li xew ci dëkk bi duñu xam fan lay yem, ndax jeunes yi ànd ak Macky Sall mu di waa COJER, li ñuy wax mooy jàmmu jeex na, yëf yi léegi dóor fayu la. Moussa Sow ak i gaayam di wax ci yéenekaay bi ne ay républicain la ñu naam, waaye lu ëpp tuuru gaañu ginnaaw xeex la ñu woote, dinañ leen ci fekk si ba mu doy sëkk, dem ci ak ñoom luñ ci góobe gar ko. Abdoulaye Wilane, porte-parole bu parti socialiste, di ñuy wax ci Source A ne Ousmane Sonko li mu war a def moo di taxaw jéggalu, baalu àq képp kuy jigéen ku nekk ci réew mi. Mu di ay kàddu yooyu yéenekaay bi ne nañ mi ngi ko yëkkati ci méga meeting bu Bounama Sall, secrétaire général des jeunes socialistes, organisé woon ca Daara Jolof. Ci jamono jooju, journal La Tribune mi ngi ñuy wax ne jigéen ñi jàppal tànk Macky Sall di les femmes de Benno Bokk Yaakaar, li ñuy sàkku ci président Macky Sall mooy mu sampaatum dëndëm, doon candidat ci élection présidentielle yi 2024 ngir beneenu mandat. Journal bi nañu ñoom jigéen ñi Benno Bokk Yaakaar def nañu seen résolution bu ñu tënkee li tax ñuy sàkku ci Macky Sall mu def deuxième quinquennat. 135e édition pèlerinage marial bu Popenguine bi jeex démb, Soleil national moom la xëy ci xëtamu njëkk ba di ñu wax ne Popenguine daloon na sanctuaire bu bees bi.
Kenkeyri AAD moo leen doon.